Jamono bu ne dama koy wax rek, damay wax ni ne Alxuraan di nettale histoire, jamono bu ne day wax ni li ko tax di nettale histoire, laqad kaana fi qasasihim ibra lay wax. Saa buy nettali rek dafa am lu mu bëgg nit ñi jànge ko ci. Mu bëgg kon histoire bu ma doon, moo tax daanaka Alxuraan buy nettali sax du nettali histoire ni ko nettalikat yi di nettalee, tàmbulee ca bopp rek ba ca genn ba, waaye di seet la ko ca ñor, mu bëgg nit ñi man koo jariñoo, mu cuqati ko leeral ko. Léegi kon jamono bu ne nañ koy bàyyi xel ci mbirum histoire. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ni nguuru suñu boroom, Nguuru asamaan, juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf de lu toll ni fépp atome zarra kenn amu ko ci.
Rahim.
Daal Yàlla rek ko moom, moo tax mu ne walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Loolu Sëriñ Tuubaa la ko wax, dafa ne nguuru juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi de kenn amu ci lu toll ni fépp aw fépp, lépp Yàllaa ko moom. Moo tax suñu Boroom wax ci Alxuraan walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Naka noonu mu wax ni Yàlla mooy borom nguur gi, nanguwul ak bokkaale. Doyloo gi mu doyloo boppam ba soxlaalu kenn dara mooy tegtale ak uluhiyatoom moom Yàlla, waaye ittewoo gi ko ñëpp ittewoo it mooy tegtale ak rububiyatoom moom Yàlla. Mu ni moo tax suñu Boroom wax ci Alxuraan qul a'uuzu bi rabbi naasi, ndax ñëpp dañ koo ittewoo. Mu ni maliki naasi, ndax soxlaalu kenn dara. Mu ni ilaahi naasi, ngir moom lépp. Loolu la Sëriñ Tuubaa tafsir ak mulk. Diggante mulk ak malakut, Sëriñ Tuubaa dana wax lépp lu looy xool ci suuf ba ci asamaan nga di ko gis, loolu ci mulk la bokk. Tàmbale ci asamaaw ilal arsi ci malakut la bokk. Kon delluwaat na ci tafsir bi borom xam yoo xam rek ni mulk mooy milkul ajsaam, malakut mooy milkul nufuus, mooy kon li ngay gis mooy mulku, la nga gisut mooy malakut. Sëñ bi wax ni yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dariyallah. Yow mi moom nguur gi, yow yaatalal nga ma ci mulku ak malakut lépp, mooy zahir ak baatin, lu ci suñu borom may na ko ci may yu yaatu. Del wax ni allahu yaa waasiu yaa zal mulki wahabta lii muxjila ahlil mulki. Yow mi yaatu, yow Yàlla, yow mi borom nguur gi, may nga ma lu gàcceel mi nguur. Shattaana ma bayna alladi xad xaazu wa bayna ma xustu ma ahaasu la ci daal li dox sama diggante ñoom de sore na lool sax. Buñ jàngee nag al malik ak malik ba mu leer ci nun, lan la ci jaam bi war a mën a ciroo, nit ki lan mooy ab ciram ci baatub al malik, ci tur Yàlla woo di al malik? Muy jaam bi saa bu wóoloo ni Yàlla mooy malikul mulki ci fil xaqiqa, ci dëgg-dëgg moomam nguur gi, kenn amu ci dara. Xam-xam boobu dina ko puus ci aajoom yépp mu jëme ko ci Yàlla, di ko sàkku ci Yàlla. Xam-xam boobu dina ko puus ci mu fab toppam gépp jox ko Yàlla, di moytu it juuyoo ak ndigal Yàlla yi. Ndax ci biir xam-xam boobu dina ci yégaale ni buur bu ne dafa am aw dig. Fa inna li kulli malikin ximan wa inna ximallahi maharimu. Te bu dee Yàlla aw diggam yum aar ne bu ko kenn laal mooy yi mu araam. Loolu ba tey nit ki mu dégg maanaam almalik dana ko dimbale ci mu moytu tere Yàlla yi. Nit ki bu déggee maanaam almalik te doon ak faqiir, yorul dara, lan la ci war a mën a jariñoo? Mooy ak ñàkk du ko puus mukk ci muy toroxlul nit, muy toroxlul mbindeef, di toroxlul ku dul Yàlla mi nga xamante ne moom dëgg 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 keneen ku yor rek da laa dénk, waaye moom rek moom lay toroxlul. Woykat ba wax ni laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika wahnun minka fi ddiin. Bul toroxlu mukk, bul toroxlu mukk mukk mukk, bul toroxlu mbindeef mukk ngir xememteef, ndax loolu wàññiku diine la. Wastarziqillaha mimma fi xazainihi fa innama al amru bayna al kaafi wal noon. Boo sàkkoo, boo soxlaa wërsëg, na nga ko sàkku ci Yàlla, na nga sàkku wërsëg ci magasin ci Yàlla mi yor ay magasinam, ndax lam la bëgg a may kat Lu yomb la ci moom, ndax ci diggante kaaf ak noonu rek la nekk, muy kon rek fay ko. Mu teg ci ni inna alladi anta tarjuuhu wa ta'muluhu min albariyati miskinul miskin. Li ngay mébét ak a yaakaar ci mbindeef yi sorewut ak miskin bu doon doomu miskin, amut te bàyyi moomu yaakaar tënewu ko. Moo tax nit bu xamee maanaam almalik dëgg-dëgg daf koy puus ci mu sukkandiku wakkiirlu ci Yàlla ak sukkandiku nag ci boppam, at tawakkulu ala Allah wal ictimaadu ala nafs. Am na ca xokama yu jëkk yi ku daan wax ni ixtaj ila man chita takun asira wa aati man chita takun amira wastaghni an man chita takun nadira. Ku la neex nanga ko soxlaal, waaye koo soxlaal rek mu yilif la. Ku la neex jox ko, koo jox rek di kilifa. Ku la neex bu ko soxlaal, koo soxlaalul rek dib nawleem. Ihtaj ila man chita takun asira wa aati man chita takun amira wastaghni amman chita takun nadira. Loolu kon mooy cërub faqiir gi ci baatub almalik. Lan moo ci cërub ku womal? Ki womal bu déggee maanaam malik dëgg-dëgg du rëy rëylu mukk ci kaw nit ñi ci sababu woom koom mu am, ndax day jàppe boppam ku ñu dénk caabi magasin, te boroom caabi ji saa bu ko neexee nangu caabi. Boroom alal bi bu muusee te dégg maanaam almalik dëgg-dëgg day rafetal lu mu man digganteem ak nit ñi, te rafetal googu it mu bañ koo ndamoo ngir jàpp ni moomu ko, kon ndam la dëgg-dëgg ka moom moo ko moom, mu Yàlla. Naka noonu dana ci dégg, dana dégg it ni lii mu yor ginnaaw ndénkaan képp la, ndénkaan faaw lu ñuy delloo la, benn nga delloo ko ci sa coobare bopp mbaa boroom soxla ko nangul ko boppam, waaye ndénkaan danga koy delloo. Kon diir bi muy nekk ci loxo rek nga jéem ci rafetal sa kem kàttan. Ki woomal bu déggee maanaam almalik di ciy gëm ni lim yor lépp moomu ko, Yàllaa ko moom, alal ji alal Yàlla dala ko jox nag ngir test la. Ku ñuy test nag lay ndamam mooy mu fexe ba at mi ba réussir ci dañ ko doon testé. Imaam Xasaali radiallahu anhu day wax ni cër bi moom nag ci cadre tasawuf la waxe, dafa wax ni cër bi jaam bi war a cëroo ci tur bii muy tur Yàlla woowu muy malik, mooy nga fexe ba sag moomeel nga moom ko, nga yilif ko, fexe ba say soldat topp la, say surga it topp la. Noonu la ko waxee, daal ni li ci nit di cëroo mooy mu fexe ba ak moomeelam wér, ba ay soldaaram topp ko, ay surgaam it nag topp ko. Mun nag waaye nit ki ana lan mooy ak moomeelam, lim moom dëgg dëgg nag mooy xolam ak jëmmam. Xol ak jëmm nag mooy sag moomeel gi tax muy wax moom. Lan mooy soldat yi? Soldat yi mooy sa bànneexu bakkan ak sa mer. Nit day bëgg di bañ, di bëgg ak mer, waaye nga fexe ba soldat yooyu nga yilif leen. Soldat bi mooy sa bànneexu bakkan ak sa merum bopp, nga yilif leen. Ñan ñooy surga yi? Mu ni sa surga yi bopp yi mooy yaram wi, mooy làmmiñ wi ak ñaari bët yi ak ñaari loxo yi ak cër yi des yépp ay surga lañ. Nga fexe ba surga yooyu nga yilif leen. Fexe ba yilif leen ba moom leen te duñu la moom. Nga fexe ba ñu di la topp te yow nga bañ leen a topp. Mun nag loolu boo amee, ku ko am rek na xam ni am na daraja yi doon buur ci àdduna. Mooy na fexe ba yilif ay soldaaram, na yilif ay njabootam. Soldaar yi mooy lii mu waxoon, njaboot gi mooy lii, mooy cër yi. Mu ni boo ci boolee nag bañ a soxlaal nit ñi dara nag, far nit ñi sax aaje woo la ci seen mbiri àdduna mbaa seen mbiri àllaaxira nag, yow yaay dëgg dëgg buur fii ci kaw suuf. Nee na daal ni loolu yi mu wax nag mooy martaba yonente yi. Yonente yi foofu lañ nekkoon, muy gindiku ga ñuy gindiku Ak gindee ga ñuy gindee soxlawuñ ci kenn ku dul Yàlla, ak wax yooyu ñuy am bu jóge ci Yàlla. Kon soxlawuñ nit ñi dara, te nit ñëpp yi danañ leen ittewoo ngir wax yu bi leen suñu Borom tànnee ba jox leen ko, keneen ku ko soxla ci ñoom ko mën a jël see. Kon ñoom ñooy buur yi dëgg-dëgg ci àdduna ngir soxlaa luñ ku dul Yàlla, te ku ne soxlaa nga leen. Bu ko defee nag ginnaaw ambiya yooyu nag ña ca topp mooy awliya yi, nit Yàlla yi. Boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, kooku mooy nitu Yàlla. Boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam nga xam ni moo wóotu yonente yi ci zahir ak ci baatin, moom seeni bakkan, not seeni bakkan moom ko. Ñooñu ñoo topp ci martaba ambiya yi ci nguur gi ñu am ci àdduna ginnaaw bu yonente yi jàlle. Moo tax am na benn buur bu wax benn nitu Yàlla ni ko loo bëgg laaj ma ko. Mu ne ko nan laa leen laajee li ma bëgg te yow am naa ñaari jaam yoo xam ne say sang lañ, ñaari jaam yoo xam ne say sang lañ. Mu ne ko ñoom doon? Mu ne ko xër ak bànneex, man maa leen not te yow ñoo la not. Xër ak bànneex, man mi maa leen moom te yow ñoo la moom. Kon nan lay dikki di la laaj dara lu ma bëgg ci yow? Am benn sëriñ bu ñu wax it, bu nit wax ni ko dénk ma, mu ni ko li ma lay dénk mooy nekkal buur ci àdduna di buur ca àllaaxira. Mu ni ko loolu nu ma koy defee? Mu ni ko da ngay fexe ba bañ a xeemeem dara ci àdduna, fexe ba say bànneexi bakkan nga not ko ba du soxla dara ci àdduna. Boo ko defee rek da nga doon buur ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax ak nguur du dara lu weesu liibar ci sa bopp ak bañ a soxlaal kenn dara. Buur mooy mu liibar ci jëmmi boppam, bañ a soxlaal kenn dara. Ni ko te boo notee sa bànneexu bakkan, not sa not bañ a bëgg àdduna, bu boobaa da nga doon buur àdduna, doon ko ëllëg. Ndax buur dara lu weesu liberté ak ñàkk ak doylu, liberté ak doylu. Moo tax Seydina Yusuf alayhi salaam dafa wax ci ba muy wax ak boroomam ni rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawil al ahadis. Lenn ci boroom xam-xam tafsir dañuy wax ni lim ci jublukat mooy mallaktani saytaratan ala nafsi, mooy moom loo nga ma not sama not bakkan, not loo nga ma sama bakkan. Minal mulki mooy not bakkan di jublu. Kon li gën a rëy ci lu ab jullit am mooy mu not bakkanam. Li ñuy daaneel rek mooy di settantal nguurug Yàlla, te mooy li ngay gis ci sa bët nii, di settantal malakutullah, te mooy di settantal ci sa xel may yi féete kaw li ngay gis, li nga gisut nga di ko xalaat ci sa xol. Loolu bokk na ci liy may nit kóolute ci ak ngëmam. Ndax suñ boroom dafa wax ci alquran ni wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Kon di settantal, di xool ci li ngay gis, di ci yéemoo ci mbirum Yàlla, la nga gisut nga koy xalaat ci sa xol, loolu bokk na ci li may nit kóolute ngëm. Yu ñaan su borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
وفي القيامة من المولى الكبير زيد خالق الورى لسائمين في رمضان